Ngi bëgg a dee. Yenn yi rey neen leen ba seen xol yàqu ba mënatuñoo bëgg. Te dama leen bëgg a xamal ni lislaam bi ngeen topp ak seen aada bi ngeen topp rek dee rek ne yéen góoru Sénégal rek, góoru Gàmbi rek. Wa gis ngeen lii amul bu Gàmbi bu Sénégal, lii fii la ak fii ak fii. Jàpp leen ci tubaab yii wala góor ñii, naxanteeg ñoom ba ñu jël diine ji, ngeen tuubal leen. Bu ñu jullee ñoog Yàlla, bu ñu jullul ñoog Yàlla, ñoom neen tuub rek te dugg ci diine ji, takk leen. Ay yéen a ngi am jabar jëkkëri jullit ñi dëkk Sénégal ni yéen te duñ jullit yi, gisu leen ko. Dañuy nekk jullit ni yow, yaay jullit, baay jullit, te duñ jullit. Loo ci mën? Lan nga ci mën? Génn leen seen caaxaan yi ngeen nekk. Jëlal ci américain yi, gudd neen, rëy neen, lépp mët te baax na. Nga tuubal leen, ñoom neen wax ashhadu an laa ilaha illallah, lii moo la war, point. Jullit la. Léegi nag bu doonee jullit bu sàggan, moog Yàlla la, loolu du sa affaire. Yow am nga sa jëkkër, nga am doom yu baax, njëkke du la sonnal, goro du la sonnal, duñ la liggéey, duñ la gaaruwaale, duñ la yuuxu, te dineen la toppatoo. Barki yonent Yàlla Muhammad. Te buñ la bëggee sonnal, amul damay rus mbokk yeeg dafa yóbbu jëkkëram tribunal, dangay dem ci court bii ñu dóor ko child support, nga yar say doom. Bu ngeen xeexee, yaa moom say doom, nga yar leen ci lislaam. Dama ne bii amul bu jullit ak bu dul bu jullit. Waaye yéen fii ngeen di nekk toog fii naan non, man góoru Sénégal, man nanga moo taxit lu leen di dal di leen dal. Gis ngeen góoru Sénégal yi mënuñ wax bu neex. Xanaa ñi soxla nga écarté boobu moom, laa ilaha illallah. Boo santee Jaañ ñu ne la Jaañ naar, boo santee Faal ñu ne la Faal mi Yàlla faale. Mais gis nga bu écarté bi weesoo, wax ju ne xamuñu ko, mënuñ ko. Man gis naa benn jigéen moo xam ne saa yu jëkkëram waxee lu neex mu ne ko loo soxla, parce que miinu ko, miinuñu cadeau, xamuñ joxe cadeau. Pour ñoom yére korite nga ko war a jënd, tabaski, màggal, gàmmu. Mbata dañuy def yaramu neen ba gàmmu ñu sol yére. Te boo amoon jëkkër mu may la jàmm it, goro yi duñ la may jàmm. Dangay am jëkkër mu baax, mu doon ku correct, wax dëgg Yàlla, set na, mën na, tabe na, amul problème. Waaye sëram yeeg frère am yeeg parents yi duñ la may jàmm ci sa sëy bi. Loolu lu ko fi jar? Góor góor la. Te kaay leen ma wax leen dara, man maa ko wax ci study ak statistique. Góor Afrique ñeent la. Dégguma français, anglais lay làkk, ngeen xam li moo dafa am West Africa, mu am South Africa, mu am North Africa, mu am East Africa. Góoru East Africa ñoo dàq toppatoo jigéen ci Afrique ci seen aada ak niñ comprendre l'islam. Topp ñoom góoru North Africa, topp ñoom góoru South Africa. Góoru West Africa ñoo gën a yées ci toppatoo jigéen. Góor bu jógee ci East Afrique bi ñoo dàq toppatoo jigéen ci Afrika. Billaahi wal kitaabi. Maanaam ñoom seen aada balaa lislaam nañ fonkee jigéen sa bokkut ak Sénégal. Léegi nag West Africa mooy Guinée, ñaari Guinée yi xam ngeen foofu jigéen amu fa valeur. Sierra Leone, Sénégal ak Gambie. Benn dëkk ci West Africa ñoo mën a toppatoo jigéen, jox ko àq balaa ñu koy takk, buñ ko takkee ba buñ ko fasee, muy Mauritanie. Waaw, Mauritanie moom fo, waaye Gambie, laa ilaha illallah. Waaye naka la nu mu fa taajoo boo saa ndóobi dama ko doon paame boo ala paame na ko ne ko dem raaw. Maanaam boo amee faru Gambien biir Gambie, kaay leen ma wax leen li xew Gambie, man maa fa dëkk, maa ko xam. Maanaam góori Gambien ñoom jàppuñ ne yóbbu seen jigéen ñi restaurant wareef la.
Ñoom dugg ci néeg bi rek, simmi tubéy leen xam, fay làmp, laalante, génnaat, taxaw ci boppi koñ bi. Góori Gambien moom lii la xam moom: summi tubéy, yéeg la, taxaw ci boppi koñ bi. Duñ la jëlal taxi, duñ la toppatoo, duñ la faale, munuñ ko. Góori Gambien buy toppatoo jigéen, ñett moo koy waral. Maay wax ak yéen de, tey ci Gambien yi laa nekk, lu ma xam laay wax. Ñett mooy waral góori Gambien toppatoo jigéen. Number one, mu nekkoon Europe wala muy tukki di dem di ñëw. Waaye Gambien bu juddoo Gambia, yaroo Gambia, màggee Gambia, dina am yërmande, waaye munta toppatoo jigéen. Benn, dafa dem di ñëw, mu awee mu mun a toppatoo jigéen, wala muy dugga Sénégal di ñëw, muy benn. Ñaareel ba, mu well educated, expose, xam li xew ci àddina bi. Ñetteel ba, wala mu am mbokka yu am xaalis ñu ko dimbale, muy dimbale jànqaam. Moo tax jigéeni Gambien dëgg mënta mbaraan, because miinuñ seen góor yi di leen may xaalis. Moo tax jigéeni Gambien su buggee mbaraan dafay ñëw Dakar, balaa dem am benn 500 000. Waaye biir Gambie, góor tëddal la, jox la 100,000 dalasi, benn benn Gambien ñoo koo def. Ñetti façon góor yi ñoo mën a teral jigéen Gambia. Waaye ñun, soo amee jànq, moom daf laa rusa ñaan because xamu ko, yow doo ko may because xamuloo ko. Da ngeen a nekk Gambie, ngay gis ko nekk ak jigéen 5 years musut koo jëndal daal. Dañoo dajee ci bunti boutique bi, waxtaan, ñu jënda mbuuru, nga xaaf ko, mu xaaf ko, ngeen lekk, ngeen fuunante dem. Léeg-léeg nga laal ween yi, ngeen dem. Noonu ngeen a dem. Léeg-léeg ngay booral di booral ba dugal, soo ko biiralee ngeen téye seen doom yi nii, continuer. Góor ak jigéen, xale boo gis Gambie am neen doom, nekk bu yàgg doom rek, parce que natural lekk yi ñu dee lekk Gambie ak tàppalappa yi moo tax den dee fataay. Jigéeni Gambien booy laal muy ëmb. Xale yu jigéen Gambie half bi yépp, ku ci yàqut biir am nga doom, most of them. Xamante ne we all know one another in Gambia. Let the truth be the truth. Gambia nga dugg ful kër, from paa bi ba si last doom bi, kenn biiralut ci góor, jigéen biiraluñ kenn. Nga dem sa dëkkandoor bi, sa right amu fa, sa left amu fa. Man moom ma wax dëgg, suñ koñ amu fa. Xaw ma yéen seen koñ, waaye ñun suñ koñ amu fa. Maybe si op bi, because Gambien góor xamul teral jigéen, moo tax jigéen ñi duñ dee mbaraan. Moo tax yéen Sénégalais nag, xam nga lu ma leen di digal? Yéen seen jigéen ñi Sénégalais mën neen fen, mën neen mbaraan, ay mbarakata leen, réew leen. Ni ngeen def, da ngeen di wàcc. Gis nga Gambie, boo fa yóbboo 1 million may ko jigéen, kontaan na ci àddinaam, kenn mësu ko ko may. Te xale yi dañu rafet, xale Gambie duñu chirurgie, seen ween yi noonu la naturel. Ba kale ma wax leen lu garaaw, am na yenn xeet ci Gambie, man suwanka, pël, joola, soo nekkee xale sa ween yi rëy, dañuy tàngal bakku delloowaat sa ween yi du rëy. Wallahi tallaay, xam naa li ma leen di wax. Jigéenu Gàmbi seen taati dafay rëy, dañu am forme yu baax, ñoom duñu chirurgie. Léegi nag li ngeen di def, dama leen di wax xalaat, man sëriñu naan tey laa. Da ngeen di dem Gàmbi, gis ngeen seen appartement yi nekk Dakar, boo jëlee Gàmbi, jigéen Gàmbi indi ko Gambia, billaahi dina la sëyal ba génn télé. Because ñun foofu Gàmbi furno la ñuy boyalee, tàngal maalo lekk, xam nga. Ba pare ñun Gàmbi fruit yu baax sa amu fa. Dangaa dem ba turntable, traffic light Sénégambie pour am fruit. Melul ni Sénégal, fast food amul si koñ yi, bool la ñuy teg, def ñàmbeeg ñebeeg akara, mayonnaise, tàppalàppa. Xam nga ñun Gàmbi lii moo fa am. Wax léegi nag, yéen su ngeen ñëwee takk ñi, ñun Gambien yi, indi ñu Dakar, dañuy sëy ba dee. Man maay wax ak yéen, dem leen Gàmbi takk fa jigéeni Gàmbi. Xoolal ba pare ay dof leen, gis nga jigéeni Gàmbi, billaahi ak suma koor gii, jigéenu Gàmbi soo ko takkee, comme nga fekk ko këram, déglu bu baax li may wax, nga teral ko, sagal ko, xam nga ñoom bugguñ lu bari, nga indi ko, bàyyil ko néeg, defar ko, may ko aafiya. Bés buñ la génnee mu fanaan ak yow ci mbedd mi. Billaahi wal xam naa leen, man dama xam Gambien.
Bis buñ la génnee mu fanaan ak yow ci mbir, meluñ ni Sénégalais yi ay nitu intérêt, Gambie ni meluñ noonu de. Mais nag ma wax leen dara, sa yaay su dof dofloo ba wax ko lu mu ko war a wax, fa lay toog ne ko: "Mère, yow da nga opal yëfi duma yi mooy lan? Suba teel bi ngay ñëw di ma njëlu maa suma jëkkër." Du la wax sa doom ne suma jëkkër la lay wax. Ñoom Gambie ni wéruñ de, duñ naan garab. Moom kay sa yaay na yem palaasu yaay moom, bu bëggee sëy bi neex ci jàmm. Laa ilaha illallah, na yem palaas yaay mu bàyyi ko ci jàmm. Waaye suba teel li nga ñëw, mère, mère, mère Huja, dëgga dëgga nag yaa ngi ñëw over disturb mère. Bilaay suma jëkkër dafa soona, may ko mu relax. Lii it's not right, it's not done. Yàlla waxut lii. Ñoom fa nga ko defee, Gambien fa leen la koy waxee ñoom. Moom kay wax leen seen njëkk yi ñu génn ci sëy bi, sa goro yi neen génn ci sëy bi. Yéen ñaar rek ngeen sëy, wallaay du ngeen am problème. Ba pare ñoom duñ family planning. Jigéenu Gambie ñoom mbucc mbucc yi, jur rek, jur rek, jur rek. Ñoom ragaluñu, Yàlla moo leen may. Ñoom bu ñuy tëdd hôpital, doom ji di génn kar ka lu Gambie gaawut ñu opéré jigéen. Mën nañoo am doom te dañoo nampal, dañoo boot ba mu dëgër, taat yu rëy la ñuy am, ndigg yu baax. Yéen Sénégalais, dem leen ngeen takk Gambie. Yéen jigéenu Sénégal nag, bu leen sëyee góoru Sénégal, baaxuñ, mën nañoo fen, gaaw nañoo daanu te dañuy nettali. Te léegi góoru Sénégal dañuy fen ak preuve, dañ lay enregistré wala ñu transféré say vocal. Yéen tamit, yéen jigéenu Sénégal, comme lu yomb ngeen bëgg, da ngeen di dem Mauritanie. Da ngeen dem Mauritanie, am neen complexe Sénégal, gaaw nañoo daanu. Te yéen jigéeni Sénégal da ngeen caga, yéen da ngeen mën góor. Man xam naa ci dara, man moom xam naa ci dara. Maanaam man li may wax nii kenn du ko weddi moom. Yéen a ngi dégg, yéen da ngeen caga, jigéenu Sénégal da ngeen caga caga, mën góor. Léegi nag njëriñ boobu ngeen am ci kaw lal bi, góoru Sénégal xamuñ ko. Da ngeen dem Mauritanie wala Maroc wala ci tubaab bi, ñoo xam valeuru jigéenu Sénégal. Seen xeetu cuuraay ak jaagar jaagar yi, imbécile yi ngeen koy defal, dañ koo mérito. Ngeen di cuuraay bay cuuraay ba wadd heure Maam Njaay, da ngeen di cuuraay ba wadd, ñu doxaani ba banku. Daf ko jar? Jaru ko. Léegi nag Gàmbi, góoru Mali moom tabe na, mais ni sëy bi di neexee ci suba gi, noonu la mën a tasee ci ngoon gi. Ñoom dañoo bipolaire, Malien yi. Malien moo la mun a takk, amu leen benn problème, mu dem ci sëriñam, mu ne ko sa jabar baaxoo, mu ñëw na xam nga la, man dama la fase, man dama la fase, c'est fini, c'est fini, c'est fini. Maanaam Malien moom sëyam moom wóorul, parce que dañu bipolaire ñoom. Malien moom bu lay bëgg day mel ni ku dof, mais gis nga bis bu paree ci yow. Pël moom jarta sëyal. Pël bàyyi leen ko mu takk pël, ndax pël dafa raciste. Yaay gis pël jullit ñëw bëgg moroom jullitam, mu ne du pël. Pël ak saraxule moom, xoolal nen leen leen bàyyee seen bopp. Pël yi takk pël yi, Yàlla defal leen jàmm, rafet neen, am neen xam-xam, Yàlla may leen jàmm. Man awma ci problème. Saraxule yi ñoom tam saraxule la ñu bëgg, neen dem sëy ñoomi neen. Man daal xam nga lan laa bëgg fii daal, ku fi nekk naan man duma sëy ak suma xeet, ñu ba ko rek. Man awma ci problème. Am na pël yoo xam ne tey boo demee ñaani jabar ñu bañ na doo pël. Loolu am na Sénégal di. Yéen da ngeen ko ñemewu dox, waaye am na. Li may wax nii xam ngeen na am na. Du pël yëpp nag. Am na pël yu baax, pël yu am ouverture d'esprit. Non, ouverture d'esprit. Am na pël yu am ouverture d'esprit, ouverture d'esprit, d'accord. Léegi am na pël yoo xam ne meluñu noonu. Léegi pël yi ko melut nag, amul problème. Man bugguloo maa may suma doom, bugguma sa doom. Luy problème bi? Yow pël nga, bugguloo maa may suma doom, sa doom am nga ci droit, yaa jur sa doom. Waaye man tam bugguma sa doom. Léegi nag dafa am tamit ay soninke yoo xam ne ñu ngi may dégg. Soninke ñetti xeet leen ñoom soninke yi, wala ñeenti xeet. Ci biir ñoom soninke yi am na soninke bu dul takk soninke. Am na soninke boo xam ne ñemewut a dem ci kër soninke bii takk fa jabar. Ñoom xam neen li may wax. Léegi nag biir soninke yi Soo demee yow nga doon jigéen, nga sëy ak keneen ku dul soninke, tey rek nga dee. Den lay bàyyi, dafay mel ni yow bokkatoo. Sa baay da lay génnee ci ndono bi, sa yaay sëyam mun na cee tas, te soo amee doom duñ ko accepté ci famille bi. Loolu ba tey mu ngi am ci biir soninke yi. Ñoom duñ ma weddi. Man amoon naa benn xale bu jigéen boo xam ne dama ko noboon, soninke la. Mu ne ma: "Cheikh, baax nga, bëgg naa la, mën nga dawal mbege lool, waaye ñun mënuñoo sëy." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Doo soninke." Soninke? Ma ne ko: "Duma soninke, mënuma laa takk." Mu ne ma, ma ne ko: "Ma ne takku ma." Soninke yi ba tey mu ngi daw ci seen biir, ci ñoom soninke yi. Boo nekkee seen jaam, doo takk ci ñi nga xam ne ñooy sa sangi maam démb, munta am. Xanaa doom bi fitar ndeku, ñàkk teggin, ñàkk yar, du toppatoo yaayam, du toppatoo baayam, ngeen sëy yéen ñaar, te dañ leen di liggéey bañ tas wala ñu abandon leen. Boo deeyee du ñu ñëw, boo amee doom du ñu ñëw, boo leen tuddee doom ji duñ ko nangu. Soninke yi am na seen biir. Waaye li gën a garaaw, yéen, est-ce que yéen a ngi bàyyi xel soninke bu am cosaan, olof takk ko te ñu ne te du ministre wala amul xaalis? Yéen a ngi koy gis, ñu ne kii de dafa takk jabar, jabar ji soninke la ci ndey ak baay, olof bi moo ko takk. Kañ ngeen gëj a gis xew boobu ci Sénégal? Su dee mus ngeen koo gis. Xalaat leen rek, sëy yi ngeen di gis yépp muy siw. Mën nga nekk soninke ci cosaan, mais dootoo ko làkk, da ngay dem ba yàqu, ba làkk olof, intégré ci biir olof yi. Mais kii ñu ngi ko demee jëli ci dëkki saraxule yi. Yaay saraxule, baay saraxule, xewu saraxule leen ko defal, olof leen ko may. Yéen a ngi seetaan, maa ngi seetaan, kañ la gëj a am? Bu dee am na. Man nag awma ci problème. Soninke bu mu neex nga bañ a may sa doom olof, su ma nekku ci. Waaye yow tamit amal fullaak fayda, xam sa bopp, ba bul dem ñaani ku la dut may. Man merewuma soninke yi de, awma ci ñoom wax ju bon, déedéet. Man dama ne comme am neen fullaak fayda ba jàpp ne ñoom dañoo foor, ñoom ñoo gën nit ñi, ba duñ maye seen doom, bugguñ ku leen rax, am neen ci droit. It's their right. Let them practice their right. But it is also our right not to need them. And life goes on. Man duma fi nekk di saaga soninke naan den bon, lii du lislaam, su ma yoon nekku ci. Ñoom la ñuy def, man maa ngi def leneen lu gën a bon loolu. Kon man su ma yoon nekku ci loolu. Lijjantiwuma ko sax, waaye lu am la, fee la. Fee la boo xam ne mënuñ koo weddi. Léegi nag, comme noonu leen mel, am na pël yi ko mel. Soninke du soose. Soose mooy mànding. Soninke mooy saraxule. Ñun ñoo leen di wax saraxule, waaye ci seen biir soninke lañu tudd. Soose ñun ñoo leen koy wax, ci seen biir màndinke lañu tudd. Yow tamit looy wax ni? Man maay Afrique, histoire Afrique a ngi suma digg loxo bi. Xeet wi gën a, ban xeet ngeen gis ne moo gën a ubbeeku Sénégal pour may doomam ku ko neex? Dina may doomam njaago, may doomam pël, may doomam joolaa, may doomam séeréer, moom na doomam bëgg rek. Ban xeet la Sénégal? Am na xeet bu gën a ouvert koo xam ne moom bu doomam bëggee rek lijjantiwut pël nga, tukulóor nga, moom dalay may. Xam ngeen ko? Wax, yéen a ngi koy bind ci commentaire, man waxuma. Yéen a ngi koy bindal seen bopp. Yéen a waxal seen bopp, man waxuma. Mais am na léegi nag, ban xeet ngeen xam Sénégal boo xam ne moom du may kenn ku dul xeetam? Bindal leen ma boobu. Ban xeet ngeen xam koo xam ne du may ku dul xeetam? Ban xeet ngeen xam ku dul may ku dul xeetam? Gis leen, ñu ñaa ngi bind, yéen a ngi gis. Yéen a ngi gis. Am na xeet boo xam ne du may kenn ku dul xeetam. Gis ngeen, yéenay wax de. Ma ne ko yéenay wax, ma ne ko yéenay wax. Ah bon? C'est ça. C'est ça. Xam ngeen ko.
Léegi nag, man li ma leen di wax mooy, yéen ñi ma seetagut, suma feebar bi, dama feebara, suma numéro Wave bi mu ngi dox ba tey, 100 000 francs bu bëree ma jënd ordonnance wér, dama feebar socc. Ba pare ngeen dimbale ma, may ma jabar, sonn naa, sedd bi métti na Amérique fu mu nekk, wayal naa ba mu way, aw ma fu ma ko tuur. Wutal leen ma jabar ma barkelu. Sëñ bi sonn na fi mu nekk nii. Xanaa xamuloo gëj a daanu sax day indi problème bu bopp. Mën naa fee toog di saaga seen ndey benn benn. Dama réew de, toog rek di dagg saaga mel ni Adamo, nan leen nangam taan leen ndeyam tapote. Léegi nag bu ngeen bañee ma yegg foofu, may leen ma jabar, may leen ma jabar, wuy jabar. Léegi dama leen bëgg a wax dara. Li tax ma ne leen bàyyi leen nekk Europe wala Amérique di uti jabar jëkkër Afrique, mooy jigéen den koo war a teral. Te boo demee takk ji jabar Afrique, du la jëkkër Afrique du la teral, du la jox may gu njëkk, du la jox warugar. Yow nan ngay amee choix dem Europe liggéey, nu liggéey météo or nga takkal sa bopp, loyer nga fayal sa bopp, dund nga gàddul sa bopp, am nga jom ba yaakaaroo social Europe. You don't depend on unemployment. Da ngay liggéey, loo liggéey yaa ko moom. Oto bi nga gaare yaa moom, lépp yaa ko defal sa bopp. Yow nga mel noonu nag, ñàkkal sa bopp valeur au nom de quoi? Religion. Au nom de lan? Aada. Nga ne yow da ngay dem ba Sénégal, loo fay def? Takki ji góor. Ban góor ngay takk? Amul éducation, amul liggéey bu baax, xamul valeuru jigéen, yaruñ ko ci yërmande. Nga ne ko moom laa bëgg. Mais erreur yu garaaw, erreur monumentale yi, nan ngeen ko mënee en tant que ay grande dame? Ngeen toog ràcc mu wër leen, ngeen ñàkkal seen bopp fayda ba dugg ba pare. Ma wax leen dara, imagine leen coono yi ngeen di daj avant ngeen di dem. Da ngeen di yokk temps bi ngeen doon liggéey, fay seen facture, fayaat, fayaat. Su ngeen demee ñëw sax, mën nga ne yàgg ñu dàq leen liggéey, ngeen ñëw some war a bindaat ne awma liggéey, ba pare dagg billet dem. Bu baax bu normal sax am ko problème la. Nga pare nag war koo dugalal papier, di jaabante immigration, dem ak ñëw, fay avocat, woote, gëstu, xool mail bi fu mu toll yépp pour indi sa jëkkër. Mu ñëw def la morom. Nga wax ba pare mu lay accuser da nga réew, di la accuser da nga koy jaay affaire. Nga pare mu or la, sa xol yàqu ba dootoo mën a bëgg. Yow da ngay dem nii rek, fooy mujjee jënd sa vibreur, boo ko namee écarté, jàmb ko ci ba yuuxu, rey sa bopp, sanguwaat ndànk, raxas vibreur bi, teg tëdd. Buñ ne góor nga ne góor ñëpp a bon. Non, ba nga dajeel moo bon, mais yow yaa valorisé wul sa bopp ba tànn choix bu bon. Hey, dem leen ci nit ñu ñuul ñi, dem leen ci tubaab yi, kenn dëkkul fenn. Man soose yi ngeen gis Sénégal, Mali lañu dëkkoon. Soose yi nekkoon Mali ca Timbuktu, Égypte lañu jógee. Ña nekkoon Égypte, Palestine lañu jógee. Ña nekkoon Palestine ñooy cosaanu doomu aadama, Indo lañu jógee. Lan mooy problème bi? Fu nit dëkk. Man suma baay fu mu dëkk du Joosong Samba Thiané, baayam fu mu jógee du Gàmbi, man fu ma jógee du Gàmbi. Léegi fu ma nekk, nekkuma Amérique. Su ma amoon doom fii, lan la? Du américain. Pourquoi ngeen war a gëm ne Sénégal mooy benn dëkk boo xam ne Dakar ay capitale ba? Sénégal ci deret la. Sénégal foo mën a nekk Sénégal la. Yow léegi sa kër, bu añ jotee nga togg sa ceebu jën bu am daxaar, def ci suul ba mu neex, nga teg, pare taal sa télé, xool sa série sénégalais yi. Julli jot nga julli, ngay murit yóotu sa xasiida laal, jàng asiiru bu jaar yoon, ngay tijaan yóotu sa taysir bu Seex Seydi Hadji Malick, ñaan sa ñaan yu baax, ngay taalibe Baay lal sa malaanu wasifa. Waa luy différencier sa kër googu ci Paris, sa kër googu ci Italie, sa kër googu ci Espagne wala Amérique ak Sénégal? Luy différence bi? Mais pourquoi nga war a gëm ne Sénégal moom géographie la? Maanaam loolu mooy faiblesse. Man suma kër Gambie la, suma kër Sénégal la. Su may xeetu meuble li ma goût bi ma bëgg laa ci def, cuuraay gawe laay taal. Yéen xam ngeen ne ndugg yu baax yu am Amérique amul Sénégal, parce que Sénégal lu la neex jaay, te fii balaa ngay dugal lekk da nga koy segg, seggaat ko ba mu baax. Netatu Amérique moo gën bu Sénégal.
Jënu Amérique moo gën bu Sénégal. Cuuraay gongo bu France moo gën bu Sénégal, ndax lañ koy jaayee France mënoo koo jaay Sénégal, te France doo leen jaay lu amul qualité. Nga am sa nocc, am sa fer, takk ko, doon jéegu sénégalais ci digg Paris, sol sa jean, takk sa dàll ba mu dëgër, sol sa mbaxana, yaa ngi roof sa ñaari cristal ci biir. Wàcc, jël sa benn affaire, solale ci slip bi mu xaw a see. Ah, buñ la écarté, fekk fa lu neex xepp. Léegi lan mooy problème bi? Man, ah non, lan la? Boo nammee naaj tey, naaj baa nga dàqee Maroc ak Espagne. Naaju Sénégal, bala nga xam ne moom métti, yor yor fekk la Jurbel wala Kaolack. Naaj bi daf ma jàpp, may waxtaan ak suma bopp, foog ne nit a taxaw, ndeke suma takkandeer bi la. Maa ngi ko gaay nu mu demee, yoonu mbaaw bi fan la? Ndeke man maa taxaw di wax suma takkandeer bi fan la yoonu mbaaw nekk. Takkandeer bi la, lu ma ci xam, naaj bi jàpp na ma. Yoor yoor fekk la Jurbel wala Kaolack, nga xaw a xiif tuuti, sonn, ba naaj bi jàpp sa fii ba mu wow, ba nga xam ne booy nokki day mel ni day xoos sa purux gi, nga naan mais gars yi nu mu demee nag, tuñ yëpp a ngi wow. Soo ne nii mu xar di génnee deret, nga naan nii. Gars yi mu ngi sant sëñ bi rek. Man de santuma benn sëriñ, dëgg Yàlla. Naaj bee tàng, laal mentalaatu rek, lekk ba suur, naan ba màndi. Santuma benn sëriñ ci loolu. Dafa métti, waaye gis ngeen naaj, wallaahi naaj baa ngi neexee ca taati pere ba ca Marrakech. Barki Sëriñ Bamba Mbàkke, tëdd nii rek. Oh, bëgguma nettali, dama or Marrakech. Ah, waaye naaji Marrakech, Yàlla bu mu leen umpu. Yes, nga tourné nii, gis ne kële Cristiano Ronaldo la, kii Rafael Nadal la, kii Jay-Z la. Naaj bi di la laal, ñu am luñ doxale sa digganteeg naaj bi, ngay am bànneexu naaj bi te amoo coono naaj bi. Sénégal nag dara doxul sa diggante. Ay waa naaji Jurbel, dama demoon ci benn sëriñ doon sàkku xam-xam, dëgër fit rek ak bëgg xam-xam, aw ma xaalis bu doy. Ma dem, sëriñ bi laaj ma, ma ne ko man lii laa am, ma jox ko ko. Ma pare, mu jàngal ma, tëfli ma, ma dem war a génn. Ma doxee 7 kilomètres pour jot tali bi. Gis nga diggante boobu, gis nga àll bi, yoon yu def nii, nga xam ne da ngay gis benn ker, balaa ngay gisaat ker da ngay continuer. Gars yi suñ ma rombee nag ak seret bi, ali mu nga fees tepp ak bagage, naan ma jaayeen jëf, ma ne ko jaayeen jëf. Mujj gi ma mera mera mera. Gis nga bi ma egsee ba taxaw nii ci naaj bi, maanaam gis suma takkandere, ma ne ko gars yi ça va, nu mu demee, oto yi dem Kaolack fan la ñu nekkee fii? Ma wax ba pare, waa ji tontu, ma gestu xool, xoolaat, def nii suma bët yi, gis ne suma takkandeer bi taxaw, naaj bee ma ñuus ba may xoolee benn boor, ma jàpp ne takkandeer bi nit la, ndeke man maa taxaw. Ma siggiwaat, doxaat tuuti, dem ci ron garab gi. Gis nga bi ma jëlee ndox mi, ñu may ma ko, man naan li tuuru woon ci ndox mi laal suma dënn gi bi mu wàccee ba oh, naaji Jurbel, naaji Jurbel, yal na nu ci Yàlla musal. Ah waaye naaji Jurbel métti na, naaji Jurbel métti na de. Kon maa ngi leen di wax ne yéen ñi nekk Europe, bu leen dem Sénégal takki jëkkër, bàyyi leen loolu, bu leen ko def, jël leen ci tubaab yi. Gis ngeen ay ku xarafut ak, maa ngi leen di wax lu leeral, banaana buñ xarafal ak bu xarafut amul différence. Différence bi ci borom banaana bi la, mais du ci banaana bi. Yéen daal tuubal leen, tuubal leen na ko diine ji daal moo nanguwut lii, ngeen tuubal ko, ngeen sëy normal, ñu di leen neexal. Xanaa xamoon normalement semaine bu jot war nga yóbbu sa jabar déet, ngeen génn, amul togg lekk, amul dara ci kër gi, solu génn dem toog waxtaan, nga doxaanaat ko, mu yëgaat ne jigéen la, mu yëgaat valeur am.
Semaine bu jot nga doxaan jigéen, weer bi ñeenti yoon la, at bi 52 fois nga koy doxaan. Ñaata yoon nga ko tëddee? Soo waxee ñu naan non, dafa bëri dem restaurant di jaabante. D'accord, ñaata yoon nga ko tëddee? Xam nga tëddee bu nekk ñaata énergie la la jox? Ngay timbax muy rimbax di la ko muñal, war caa biir, war caa def lépp, doo ko doxaan. Li problème bi, 52 week-end moo nekk ci at bi, 52 fois at, 356 jours moo nekk ci at bi. Nga yóbbu sa jigéen 52 fois ci restaurant pour ngeen toog waxtaan. Yenn saa yi sax du ngeen lekk dara, da ngeen dem rek juste pour changer air. Peut-être amoon na lu ko naqari, su amul lu ko naqari ngeen fenalante fenu mbëggeel. Fenu mbëggeel moo dàq ci àddina. Di xam nga nettali wante anecdote yu neex, xam nga wax waxu dof japonais, jalonné, ngeen zonse foofu, après mu jeex. Gis nga bu ngeen di ñibbiwaat, lonkante boobu ngeen di lonkante ak kaf googu di dugalante ci oto bi wala jël taxi bu ngeen amul wala dox, loolu dafa neex. Loolu rek dafa neex. Lu neex a ngi noonu. Mais yéen foog ngeen ne bu ngeen ngoroo ba takk ba dugal, wax ju neex jeex na, toppatoo jeex na, fonk jeex na. Yéen daal lu ngeen sekk ak moom mooy dépasse bi tëddee. Du noonu. Loolu baax bu leen di def loolu. Tey nag suma live bi jigéen ñi laay jëla. Ñaari góor laa gis ñu def fi demande, wàcc leen. Xawma lu fi góor di def. Jigéen ñi ñëw leen.